Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ñu daal di wax ci ab jéye muy drame bu daal di am foofu ca diwaan bu Louga. Benn dal boo xam ne moom moo fa daal di daanu, waral nag benn soxna daal di fa ñàkk bakkanam. Lu nu mel nag ni ki àllarba la daal di woon xew, ginnaaw bi nga xam ne mu ngi amee foofu ca diwaan bu Louga. Buñ sukkandikoo ci Le Soleil, drame bi nag mu ngi am mercredi, ginnaaw benn dal boo xamante ni daal dina daanu foofu ca commune bu Thiamène, nekk ca département bu Louga. Waral kenn koo xam ne moo sa ñàkk bakkanam di wuyu si Maam Jaara Lëy, ak ki nga xam ne moom mooy doomam bii di Sëriñ Mbeng, am 5 ci ay at, ak benn voisin, maanaam dëkkandoom boo xam ne mu ngi wuyu si Oulimata Diop. Ñoom nag ñoom ñoo ci jëlee ay blessure, ñaar ñooñe, ginnaaw bi ñu toogee woon ci benn bâtiment ci kii ka daa dal ba daal di xaaj daanu. Waral nag ki nga xam ne mooy benn soxna bu ci ñàkk bakkanam ak ñaar ñi ci jëlee gaañu gaañ. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu sax, ki ci gën a sonn mooy kii di Oulimata Diop. Moom jamono jii dañ ko daal di yóbbu fi nga xam ne nii moo di urgence ngir ñu daal di mën a amal faj ci moom, ndax dafa sonn lool. Ki nga xam ne nag moo ñàkk bakkanam moom nag daal dina fa bàyyi ab doomam boo xam ne xale la bu am ci 3 ay at.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.